Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ndax fu mu mën di nekk, bu fekkoon ne tey jii mi ngi Sénégal, nekkutoon Sénégal gi te ne ci àdduna si, daanaka rek maanaam dara du dox, ndax amoo droit jëm fenn wala nga am droit génn ci réew moomu, rawatina suñ réewi tubaab yi nag.
Gars yi tamit Yàlla dogal démb couvre-feu bi am na it ay benn benn yoo xam ne fekku leen ñu wàcc bañ jëflante ak ñoom. Man nag sama gis-gis, man couvre-feu xañ na dëgg la, waaye nit ñi dajaloo bëccëg mooy problème. Nit ñi guddi liggéeyuñ guddi, bëccëg la ñuy liggéey. Kon bu ñuy teree dañoo waroon na mën a yoral nit ñi seen i dépense ak seen ndox ak seen courant, téye leen 15 fan wala weer, ñu toog ñu xool situation bi lan la. Waaye nit ñi duñu liggéey guddi. Kon boo leen téyee guddi day mel ni couvre-feu bi amul kiiw lu bari daal pour man sama gis-gis.
Ndax koo xam ne si daa yor dooleem moom am na droit duma la ba ngay bëgg a dee te daanaka doom foo koy jooytoo, kooku moom lam la wax rek la ngay jéem a fas yéene. Waaye fekkoon am na fenn fuñ ci mën a burle foo xam ne daañ ko mën a def te kenn duñu mënal dara it, daañ ko jéem. Waaye nag du ko jar, ndax comme jàngoro ji moom bañ nañ mu law nag, la ca gën a baax mooy moytu rek ba law du ci am loolu.
Parce que lépp loo xam ne def nañ ko tamit du intérêt personnel, intérêt total la. Parce que boo gisee li nga xam ne président wax na ko, jaar ci ministre bi ñëw ci ñun, man damay ci def lépp loo xam ne mën naa ko. En tout cas liggéey bi daal xaw naa sooxe, waaye nag lépp jàmm ci mujj njëkk ci. Waaw, maa ngi ko dégg, mais man moom fekk ma fi, parce que man 6 heures fekk wàcc naa, waaw.
Dem beeg dikk bi ah handicapé na de moom. Waaw, arrêté, waaw, door yi metti. Buñ la arrêté dañ lay duma.
Yow gis nga koo xam ne dañ ko duma?
Ya waaw, ambagaay ñii fi dañ lay door. Waxuma la préparé, mais ab dépasse rek su ma ko amoon damay daal di ñibbi sama kër. Waaw, waxuma la versement de, dépasse kese. Sénégal dafa bëri ndaw yoo xam ne il faut ñu dem ba seen place soog a joxe dépasse. Kooku nañ ko xam.
Ah, fi mu ne nii wax dëgg Yàlla métti na lool, te ñun ay borom kër lañ. Ban xëyee ba léegi, depuis 8 heures ba léegi oto yaa ngi taxaw. Man mënu maa yóbbu client. 8 heures ba léegi maa ngi gaare, te dem 8 heures ba 13 heures yëboo, xam nga ne métti na, te nga bàyyi ak njaboot kër ga, war na leen jox ñu lekk. Xam nga ne loolu xaw na doy war lool. Waaw, bu ñu mën a dimbali si gasoil bi wàññi ko dina baax, wala tamit ñu fekkee mënuñu ki ñu jox nit ñi loo xam ne danañ ko mën a dundee, ñu mën a gaare. Te nee nañ suba marché bi dañ koy bale, alxamis ak ajuma kenn du liggéey, te ñun si marché bi dong leen mën a jëm. Buñ dewee fi lañ jëm si, te boobu ba léegi ñu fi gaar gisuñu ko yàpp. Léegi kon suba kon fan lañ jëm ak ginnaaw suba, te ñu yor ay njaboot sa kër ga? Ah, loolu daal moom mooy sama xalaat man si wax ji. Loolu daal bu ñu mënoon dimbali jox ñu lu def si poche yi ñu mën koo dundee dina baax.
Sañoo koo bañ, ndax gannaaw président ko wax ak ministère yi lay dem mooy wàññi rek, ndax moom boo ko defu ñu tegal la ci loo xam ne sii ne yaakaar naa maanaam wàññi gaa ko gën ci yow. Tey du ci dara, xéewal Yàlla yi du jeex. Maanaam loolu mën nañ koo def téewut, xëy na Yàlla mën naa dogal ñuy am xéewal, loolu du ci dara. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfeex rek barke.
Bu fekkente ne bii da ngay yeb ñaari nit, néewaana bàyyil téléphone bi ba ma pare, néewaana lu ñu ñaari nit dong di ànd. Bu ñett ñëwoon wala ñeent, da nga ne leen mënu ma leen yóbbu, te it ñoom peut-être ñoom seen doole du man ñu jël ñaari taxi. Donc kon jafe-jafe ñëw na. Jafe-jafe nag bu ñëwee adduna bépp la ñëwee. Kon ah nu ne dañ ciy jël suñu wàll, nangu nan ko, xam ne loolu la Yàlla teg suñu kaw. Waaw, nombre bi ñaari nit yi ñu wax moom danañ sàmmonteeg moom bu soobee Yàlla. Masque yi ñu wax tamit ak gants yi, samay gants mi ngi sama oto. Sel bi tamit gars yi jël nañ, jënd nañ bidon sel. Waaw, même oto bi am na. Waaw, loolu bu ma sañoon du may poos lay doon, waaye du doon du may yaram, parce que tam adduna bi moo weesu fu ñuy dóoree nit. Ci sama gis-gis man, nit ki boo ko jàppee tey bañ nga boole leen ci biir oto ñuy muy doon daje ba nga doon bañ, da nga koy fayloo ci xaalis. Doomu aadama li mu gën a ragal bokk na ci lamb poosam, nangu ci poosam. Bu fekkee da ngaa jàpp nit fayee ko ko 6 000 wala nga fayee ko ko 12 000, moo gën a doon solution. Waaye man du ma rafetlu nit kuy dóor moroomam te dul nangoo xool, ndax am na image yu ma gis yoo xamante ne bii waa ji mu kàllaf la, takk der bi da koo doxee ginnaaw dóor ko lifi mu geesu muy nit te sëñ ta fayu. Loolu nag lu métti ci xol la, lu ñaaw la. Bu ma sañoon daal ci poos lañ koy def, koo jàpp amande ko.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.